Amadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tey la góom di way dëtt baa mu way deret, ça passe ou ça casse, le journal La Tribune bind ci xëtamu njëkk. Li ko tax di wax moo di doxub ñaxtu bi waa Ñoo Lànk Ñoo Bañ war a amal tey jii ci ngoon ngir jébaane ci yokk gi ñu yokk njëgu courant bi ak jàpp gi ñu jàpp ñoom Guy Marius Sagna. Doxub ñaxtu bi, journal bi xamal nañu ne seeni borom am nañu ci autorisation. Mu des nag léegi ndax askan wi danañ leen wuy ci la Sénégal. Nañu loolu nag mooy wax ji. Défi de mobilisation moo nekk ci kanamu Ñoo Lànk gi bëgg a manifester tey ji. Le Quotidien moom jàppe ko pari mu di fexe ba bu ñu wootee askan wi dem wuy ji leen. Source waa xamal ñu ne manifestation bi autorisé nañu ko. Li ci des nag léegi moo di xam ndax ñi ko woote danañu ca wéet am déet. Ne diggante bi ñu bëgg a dox bari na ay kilomètres la, boole ceekit ñi ko war a amal. Seetlu nañu ne bu dee nekk ci télé yeeg rajo yi di wax, kenn mënu leen ci, waaye bu desul dara lu dul war a dajale am mbooloo moom mooy loolu. Leneen lu ci journal Source A gisaat moo di takk der yi duñu leen may dara tey ji ci ngoon, ndax gis nañu fi li fi xewul bu yàggul ca buntu palais ba ca la ñu jaare woon tëbal commissaire Ndour ma jiite woon police centrale. Mu leer ne ngoonu tey ji bépp manifesté kat bu ci bëgg a boole lu ci bokkul dootoo ko defati. Jëf ji woon keroog àllarba mu di policier bi xaru woon bëccëgu ndara kàmm ca marché Sandaga, L'Observateur xëyaat na ci xëtamu njëkk. Ubbil journal bi, moom Gabriel Blaise Bass, journal bi nee nañu ay mbokkam mer nañu lool. Li ñu naan Gabriel dafa amoon jafe-jafe xel, àndutoon ak boppam, loolee njaboot ga dàq nañu ko, weddi nañu ko, ñaawlu ko teg ci. Charles Mendy mi doon wax ci turu famille bi, L'Observateur nee nañu moo ko weddi, nee na loolee amul. Lu ci am leneen, journal bii di waa Grand Place nee nañu mooy Gabriel Blaise Bass naruta am ay funérailles ndax dafa xaru te église catholique bi du jullee ko xaru. Ñi faatu bu nuppi tey dundal ñiy dund, ci ñoom la Soleil national xëy defub gëstu ci ñiy liggéeyee ci armeel yi, ñiy toppatoo sëg yi, gaskati bàmmeel yi, ba ci ñiy tabax xabru yi. Ñoom la journal bi seeti waxtaan ak ñoom. La mu tënkee ca waxtaan wa moo di ñi faatu am na ñu ñuy dundal, li dee bay bëgg a yegg ca daali ja. L'Observateur nee nañu moo di usine bii di seen Ira Auto, usine ba léegi aw tur rekk la dese, waaye faatu moom def na ko bu noppi. Hadi Nasri mi ko jiite ne journaliste L'Observateur yi, usine bi moom daanaka gasax na, nañu fa yaakaare lu nekk ba mu des di defari wata. 119 milliards état bu Sénégal dugal na ko ci njëndum oto ci diggante 2012 ak 2018. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. 2019 rek dugal nañu 3 milliards ak 400 millions ak 90 ci njëndum oto, te ñoo ngi sóor yeneen 6 milliards ak 600 millions yu ñu ci war a defaat 2020, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu ñu nangoo ci ministre finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo. Abdoulaye Daouda Diallo saf na sàpp ci yéenekaay ñu xëyandool. Le Quotidien nañu li ñu ko defal keroog ci Assemblée nationale mu di wotel ko budget sans débat, yëf yi dafa jur coow lu rëy, ne am nay député yu fare ci nguur gi, amit ay député yu fare ci opposition bi. Nee nañu li ñu ko defal moom Abdoulaye Daouda Diallo, ñi ko def teguñu ko fenn. Opposition bi ne guléet ñuy gis lu ne mel ci Assemblée nationale. Député Seydou Diouf bokk ci majorité gi jàpp ne wot sans débat gi jaaduwul, mënoon naa am débat. L'Observateur nañu l'honorable député Abdou Mbow it loolee la gis. Ñu gis ci xët mu njëkk Sud Quotidien enquête bu yaatu bu mu def ci jafe-jafe yi tukkikat yi di dund ci yoon wi dox ci diggante Ziguinchor ak Guinée-Bissau. Force de sécurité yu ñaari réew yi la ñuy tuumaal ne ñooy taxaw ci frontière yi di racket nit ñi. 2018 rek rompat nañu ci poste askan wi ak bu Trésor 350 millions, te du mujj fenn, ndax seetlu nañu ne kiy faral di lakk mooy ki amul kuddu. Kuddu di Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, Libération yeggee nañu fa lu yéeme te doy waar lu fa xew. Trafic de drogue moo am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Benn agent buy liggéeyee ci kuddu moo doon jaay yamba ay étudiants yu nekk ci université.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.